Tey mu ñëwaat Touba di waajtaay màggal gi, lan nga ñu mën a wax ci sababu diggante saxaar gi Njaareem ak Touba?
Salaamaaleykum wa rahmatullah, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi fii tey ci gaar bu mag ci événement bi nga xamante ni moo am te mooy dekkalaat yoonu saxaar Jurbel Touba, di liggéey bu am solo boo xamante ni warul woon a dee sax bay dekkiwaat, ndax importance bi mu am ci aspect religieux ak yitte ji nga xamante ne ni moo ko taxawaloon, doon ab symbole boo xamante ni amul fenn ci dendi suuf yi foo xamante ni yoon wu mel noona nga fa ba pare doon servir li mu doon servir. Ndax bu ñu delloo ci histoire, mooy Sëñ Tuubaa la suñ borom may jumaa mu war koo taxawee ci Tuubaa, mu binduloo sëñ Mbàkke Buso ab demande, ndax tubaab yi mosuñoo xam ak bëggam. Mu bind demande ba, tubaab yi nangul ko ko, wax ko itam condition yi mënta ñàkk, mooy ubbi compte banque, dajale xaalis, jox ko ab entreprise bu ko yor. Ca la sëñ bi digle woon 28, ni woon képp ku ko joxe mooy sa njot ci sawara, ku ko mën joxe ko yor sa kilifteef na la ko joxeel, ba dajale ci 5 millions. Projet boobu bi tubaab yi seqoon ak sëñ Tuubaa, yoonu saxaar bokku ci woon. Kon jumaa mënoon naa am te yoonu saxaar du am. Waaw, jumaa mënoon naa am te yoonu saxaar Tuubaa Jurbel du am. Waaye tubaab yi xam nañ li ci jumaa symbolise bi mu symboliser l'islam, xam nañ itam ndam li ci sëñ Tuubaa am ci bu jumaa taxawee. Tax autorisation bi ñu mayoon sëñ Tuubaa ci le 4 avril 1927 lañ ko suspendre. Kon sëñ bi bi muy dem bàyyiwu fi autorisation bu mën a tabax jumaa. Xat-xat yooyu nag ak gàllankoor yi sëñ bi xamoon na ko, moo taxoon mu wax sëñ Moussa ni ko jumaa ji sama loxo damm na, ne sa loxo damm, ni ko jox naa la ndigal, lépp luy tax mu am, am nga ci ndigal, bu ci diisoo ci ak man. Moo tax ginnaaw bu sëñ bi ñibbisee Tuubaa nag, sëñ Moussa yitteem jëpp mooy jumaa ji. Ci la daal di taxaw nan lay fexe ba am jumaa. Ginnaaw boo xamante ne ni nag mi ngi ci démarche yooyu, ànd ci ak cadre yi yoon wi ñëpp, kenn ku ci nekk taxaw ci, te it doonu woon lu yomb nag ba tubaab yi nangul ko, waaye ci ay sart, mooy dañ ko koy may ba pare xañ ko ko. Niñ koy maye mooy dañ koy defal autorisation, war ko ni ko mën ngaa tabax juma, mais niñ koy jox xañe mooy dañ koy jox condition yoo xam ne mënu ko. Bu ko defee dana ko bàyyi te suñ diggante ak moom du yàqu. Moo tax ñu wax ko ni ko jumaa ji nga bëgg ci Touba ak dimension jumaa ji ni nga bëgg mu toll ni mënta am te yoonu saxaar amut, parce que matériel bi koy liggéey suñu attanu ko te bopp mënu koo yan. Loolu moo doon sababu sëñ Moussa bàyyi projet jumaa ji tegandi ko ngir réaliser yoonu saxaar gi, parce que xam na ni bu yoonu saxaar gi réalisé wut mooy gàllankoor jumaa ji. Loolu nag nguuru France moo ci am baat, parce que moo yilif Sénégal léegi. Kon dañ koy jaarale ci yoon woo xamante ni day bind, moo tax dafay bind jaarale ko conseil privé. Suñ ci dajee ñoom ñoo koy jàllale, transféré ko gouvernement France. Buñ ko accepté nag ñu door a xool dossier bi, ñu jaarale ko ci parcours boobu mu dem. Bi mu demee ñu andil ko réponse, xamal ni ko mën naa ne, waaye ci ay conditions. Conditions yi mooy da ngay wut ay nit, ay ouvrier. Ouvrier yi 1000 nit lay doon ak 500, yaa koy wut, parce que ñoom jamono yooyu ouvrier yi ñu yoroon ñu doon liggéey ci semaine de fer bi dañ leen yóbbu Madagascar, fa lañ am ab chantier te lii mënta xaar. Ñu ni ko léegi 1000 nit ak 500 yaa koy wut, seenub dund yaa koy gàddu. Nit ku ne 300 grammes ceeb lay lekk par jour. Ceeb bi day niin te day am ndawal, ndax liggéeyub suuf la, luñ lekk ci rek laax. Xamal na ko itam mooy dañuy fay. Xamal ko ni itam ne 50 kilomètres yi, kilomètre bu ne 200 000 la. Loolu mu nangu ko ak ñoom. Xamal ko ni itam durant bi muy 7 ans lay doon, parce que ñoom semaine de fer yi nekk Sénégal yëpp ñoom ñoo ko teg. Batignolles la kuréel gi tuddoon gi ko doon posé, Batignolles la, mooy kuréel gi doon teg yoonu saxaar bi, Batignolles la tudd, ñoom ñoo ko doon engagé di ko liggéey. Léegi nag ñu ne ko 7 at yi bu matee te liggéey bi matut, dañuy dem, dañuy jël suñu bagage, parce que dañoo am yeneen occupation. Loolu rek mooy dañoo bàyyi woon xel ni chantier bi diis na diisaay boo xamante ne ni mënu ko, te it ñi ko ci waroon a jàppale ñu bari ñu ngi téye seen bopp. Wax ko itam ni ko mbooloo mii bu ci amee ku yoon di topp, ci yow lañ koy àtte, parce que yaa leen fi dajale.
Mu d'accord ak ñoom. Wax ko itam ni ko suuf si diggante Diourbel ak Touba, 50 kilomètres yi muy jaar, suuf si yëpp moomoo ko, parce que tool yi jàmbur la te seen borom dañuy soxla dédommagement. Bu boobaa yaa leen di dédommagé. Mu ne d'accord. Léegi bi mu ñëwaatee léegi ci kër gi, joxe compte rendu, woo njaboot gi, xamal leen ni leen kat ci lii la jubóog tubaab bi. Am na ñu d'accord ak moom, am na ñoo xamante ne ni d'accorduñ ba wane ni d'accorduñ, am na ñoo xam ne dañoo nëta. Léegi sëñ Basiru ne woon kilifa gu aj ci yoon wi na joxe juróomi nit, mais projet boobu jàllul. Après Cheikh Ibra Fall moo joxe 700 personnes, 700 nit la bind ci waa këram. Sëñ Mandumbe bind 100, sëñ Amsatu Lo bu Ngaabu bind 100, 600 yi ci des génn ci sëñ Moussa ko ñu mu bokkal sëñ ñu ñoo liggéeyoon saxaar. Tubaab yi xaaj leen par un groupe, groupe bu ne 45 personnes lay doon. 45 personnes yi day am chef d'équipe, am ab gardien, ab convoyeur, ak planto, ak tosinier. 40 personnes yi ci des pic ak pelle la ñu yor. Surveillant général 5 dërëm lay fayu par jour. Surveillant simple 2 dërëm ak genn wàll lay fayu par jour. Chef d'équipe dërëm lay fayu, ah, 2 dërëm lay fayu. Ku yor pic ak pelle dërëm lay fayu ak ñetti fiftin. Nii la tubaab yi doon pointé par jour, mais du par jour la ñuy fay nag, dañuy globaliser ba mu yàgg ñu ñëw fay demaat. Loolu itam mat na cee bàyyi xel parce que ab liggéey la bu diire. Dañoo gas Jurbel ba Tuubaa door a pose weñ yi. Gas bi donc 15 weer la, 15 weer lañ gas. Léeg-léeg nga dégg ñaan raay bi sëñ Moussa ci 6 weer la ko liggéey, 8 weer ak yooyu yëpp. Déedéet, 15 weer lañ gas. Yoonu saxaar du ab tali buy dugg ci aw xur di yéeg ci tund. Point zéro ngay départ, boo àggee ci aw tund dañ koy lelli ba maase, bu dee aw xura dañ koy sëkk, ñu door a def liggéeyu technique bi. Tubaab yi 12 tubaab rek lañ ko yónnee woon, 12 tubaab la. Commandant bi leen yoroon nga xam ne moo leen doy saytu, sans monac lañ koy wax, moom moo ko doon saytu. Boo demee ca gaarum Njaaréem ba, tabax nañ fa mbaar moo xam ne gaar yi ci Sénégal yëpp mel mbaar moomu, gaar boobu moo ko am. Te sëñ Moussa taxaw gi mu daan taxaw ci naaj wi ngir ñor gu ko ñor bi liggéey, ca la ko commandant bi waxoon ni ko danaa la fi defal mbaar moo xam ne beneen gaar du ko am ci Sénégal, ngir symboliser ak njàmbaaram. Liggéey bi tàmbali le 11 novembre 1928, jeex ci le 14 février 1931. Le 14 février 1931 la jeex, le 11 novembre 1928 la tàmbali. 2 at lañ ko liggéey ak 4 weer. Dañoo gas ba pare door a commencé teg fer yi, di boucher, di viser ba mu accès. Du liggéey bu simple, du liggéey bu yomb. Niñ ko bëgg a defee ak daanukat du ak daanukat du baatin, doole rek ko doon def ak xam-xam technique. Biñ paree nag léegi saxaar gu ndaw gi door fee jaar, tax xeer yi dëgëral. Guddi gi mu ko defee, sëñ Moussa laaj na lu mu doon, ñu ni ko loolu saxaar gu ndaw gi dëgër yoon saxaar la. Mu ni ndax Yàlla de suma jàpp ba di ma sullooy pax. Kon am na ñu doon wax ni dañ ko jàpp ba jëkkum dal kam dañ ko sullooy pax parce que lim dugg mënu ci. Loolu dara taxuloon lu dul jumaa ji. Ginnaaw bu jumaa ji démarré chantier bi nag, am na ay mag yoo xam ne sëñ Modou moo leen waxal ni leen xoolal leen ma matériel bi fi nekk, loo xamante ni oto mënu koo indi. Ñu xool xool, gis ñu luñ ko wax. Mu ni leen Yàlla xam na ni matériel bu fi ne oto mën na koo indi. Tubaab bi dañ ma ko bëggoon a gàllankoore, waaye matériel moo ne ndax contrat bu njëkk seen teg sëñ tubaab bi yoon saxaar néew ci. Waaye da caa teg ni dañoo xamut sax. Bu ñu waxoon ne ma bala maa tàmbali day am diggante boo xam ne damay solu ci soldat, danaa sol soldat door a tàmbali liggéey, ndax liggéey sëñ Bamba jaral na ma loolu. Nag buñ toogee ba nëgë ñu dañ ko dekkalaat, ba damay wax ni wër woon na day bay dekkiwaat, parce que lu am solo la ci développement dëkk bi, lu am solo la ci waa dëkk bi, surtout Touba ni mu demee. Ndax Touba damay wax ni dara ñorewu fi, waaye dara du fi jeex. Loolu nag ay oto rek koy importé, saxaara leen ko dàkk importé, boole koog alt bu mu àndal, alt boobu danañ dund. Surtout nag bu fekkee ne transport bi dafa continuer, fu alt amoon alt ba danañ dund, ndax ña fa wàcc dañ soxla ndox, dañ soxla café, dañ soxla lekk, dañ soxla loolu, danañ ko soxla. Looloo tax lu baax ci développement la, waxuma la Touba waaye ci Sénégal ci boppam lu baax. Moo tax noo ngi ñaax état bi bu baax a baax mu gën a yokk ay moyens ba saxaar Mali, Touba Mali, Touba Tamba, Touba même yeneen yi ci des, Touba Saint-Louis, Touba Kaolack, yooyu yëpp mën a dundaat. Ñoo ngi leen di sant bu baax a baax, di ñaanal nag Sëñ Muntaxa mi nga xamante ne ni ci ak ayam la lii amee, suñu borom defal ko lu kawe njottam. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.